Volcan bi magam moo ngi demandé loolu sax, bëgg na ñu jaay ko ci loolu. Muy Penda, suñu taalibe la, moo ngi ci Amérique, moom it ci association Daarulahi International la bokk. Di nuyu Penda Jara, Fatou Jara, di nuyu waa association Thierno Moule Sow yëpp international yi, ñoo ngi nuyu ñëpp vraiment, di kontaan bu baax a baax. Moom nag fii la fajo, vraiment am na lu bari lu nekkoon ci moom, dindi nañ ko ci moom Penda ba mu am jàmm vraiment. Fii la yebal ay mbokkam yu bari pour ñu ñëw faju si fi, macha Allah. Kii nag jëloon na fi traitement, jëloon na fi traitement, macha Allah, am na satisfaire bu baax ci yaram bi. Dafa ñëwaat pour ñu dollil ko garab. Waaw, ñoo ko bëgg a dollil ni suur ko kii ko bu baax nu ah yaa wax mu def noonu. Mauritanie la jóge vraiment, ñoom it ñoo ngi gis seen bopp bu baax a baax, ndax am na ay magam yu fi jaaroon, ñu faj leen ba ñu wér. Moom it nag ci lañu ko fayal moom it pour ñu faj ko aussi, pour ñu ñaanal ko waaw. Sawaru ci woon, mais magam bi Penda moo ko faj, moo koy fayal vraiment pour ñu dimbali ko waaw. Macha Allah, moo ngi yëg boppam bu baax a baax. Mauritanie la jóge, maa ko bëgg a dollil ni cuuraay rek, macha Allah. Gannaaw suur naa gaay, ma dollil ko, su ko defee ñu jox ko garabam, après mu ñibbi Mauritanie.
Dégg ngeen li sëriñ bi wax. Anta ma nga jóge ba Mauritanie. Ah, fi mu jóge nag sori na, waaye foofu sëriñ bi bëri na fa ay soppe, bëri fa ay taalibe. Xam ngeen ni fii ci clinique bi saa su ne patient yi jóge ba Mauritanie Daal di ñëw fii.
Bëri na fi.
Kon nga xam ni mbir mi fii la. Bu fekkee ni nit ñi dañuy jóge ba Mauritanie, ñii di jóge ba Casamance, te xam nga ni bu njëkk dañ la daan wax Casamance fa la mbir mi nekk.
Ak Fatick.
Ñii di jóge ba Amérique di dagg billet di ñëw fii ba Cambérène 1. Loolu gars yi war nañ ci def jàngat bu baax a baax a baax.
Moustapha, dëgg la ne, mais nag dañu gis ne kër Alaaji Thierno Moule Sow àdduna moo fi daje. Bu ñu nee àdduna nag, c'est-à-dire ku nekk fa ngay jóge ci àdduna, ndax ku nekk ñii fu nekk fa ngay jóge ci àdduna daal di jubal si ñëw fii pour am thérapie, pour am faj bi nga xamante ni tey moom moo lay assuré. Kii magam li tax mu indi ko fi, dafa gis résultat. Magam bu dafa faju ba gis ba wér, moo tax mu daal di indi rakkam. Li mu fajoo ak yokkute ak avancement bi mu am, indi fi rakkam pour mu daal di koy faj. Ndax ku nit ki amul lu dul ki nga xamante ni moom moo la sës, moom ci moom nga sës. Ndax li fait que mu sës si moom, mu gis ci résultat, mu gisutoon résultat, xam nga du yebal kenn. Dafa gis moo tax mu yebal kenn mu jóge ba Mauritanie. Te kii da ngay gis amour bi mu am ci sëñ bi. Te dafa mel ne famille bi yëpp sax léegi ñëw nañ fi, ndax gis nañu ne solution bi fii la nekk. Alaaji Thierno Moule Sow moo amee solution bi, moo tax ñoom ñëpp gis ñëw nañu, ndax seen aajo moo faju. Kenn moomul kenn fi, ku sa aajo di faju fi nga gisee lu baax fa la ñëpp di dem. Léegi nag, comme ni ma koy waxee souvent rek, fu àdduna yëpp di dem, ku am sensu nekk fa da nga ciy ngoy. Des fois nag shayatin yi duñ ko bëgg, ndax le fait que yaa ngi leen di éliminer, le fait que yaa ngi xeex seen gouvernement, bu ko defee dañuy xool naka lañ lay éliminer yow tamit, naka lañ lay jaxasee ak nit ñi, naka la ñuy def ba nit ñi di la xeex. Waaye seyaatin lu mu am doole, seytaane lu mu am doole, Yàlla moo ko ëpp doole. Te ki Yàlla àndal nag muy Alaaji Thierno Moule Sow, obstacle bu ñëw day nekk avantage, mu gën a yore couronne am, gën a wane ne c'est le roi de la médecine traditionnelle du monde.
Gën a wone que ni c'est roi de la médecine traditionnelle du monde. Kon ba léegi yéen a ngi ñu suivre sur la TMS TV. Ah, soxna si nag ma nga jóge ba Mauritanie. Xanaa di nuyu suñu mbokk waa Nouakchott, di nuyu waa Nouadhibou, di nuyu waa Atar, di nuyu waa Zouérate, di nuyu waa Seliba bi. Boo demee ba Nouakchott nag, ñu ngi nuyu waa cinquième, di nuyu waa sixième, di nuyu waa polyclinique, di nuyu waa Ilo A ak Ilo B. Ah, defe naa ni dëkk yooyu may wax aussi, sëriñ bi xam na leen bu baax a baax, parce que xam ngeen sëriñ bi moom, il a fait le tour du monde, macha Allah. Ah, moo tax sëriñ bi defe naa ni dara du ko ump ci àdduna, lépp la xam, macha Allah. Kon ba léegi ñi ngi ci suur bi ak suñu mbokk mi nga xam ne ñoom jëwrin al Seyni, ñoom ñoo bokk même taxawaay ci sëriñ bi. Xam ngeen ni bu ñu ne association Darou Laye Family, ah, même ku nekkul sax ci Sénégal, nekk Foo mën a nekk ci Afrique wala ci bitim réew, defe naa ni taxawaay bi ñoom jëwriñ Alseyni am, taxawaay boobu ngeen di am. Kon gis ngeen ba léegi ñu ngi koy suur noonu, ah, ñu ngi koy suur. Cuuraay bi nag, macha Allah, dafa baax, waaye dafa am doole. Te cuuraay bi nag, soxna Anta, amul fenn foo ko mën a amee lu fii ci kër Alaaji Thierno Moule Sow. Amul, amul fenn.
Ñu ngi ciy suuru sax de, gis nga lool.
Ah, baax a baax a baax. Moo tax kenn mënul ci yow dara. Waaw, kenn mënul ci yow maafe, comme ni ko sëriñ bi di farale di wax. Donc defe naa ni loolu dafa leer. Donc loolu defe naa ni dafa leer. Kon ba léegi ñu ngi ci waar wi ba léegi, ah, ngeen démb ci bëccëg ba léegi ñu ngi ci waar bi ànd ak sëriñ di Alaaji Thierno Moule Sow, di le khalife général du monde, di le roi médecine traditionnelle du monde, di le phénomène de l'univers, ah, nekk l'empereur. Ah, yooyu nag boo ko déggee mooy ay xeetu grade yoo xam ni, ah, dem na ba nekk au-dessus de tous les marabouts qui font la médecine traditionnelle du monde. Waaw, fii defe naa ni ku fiy def médecine traditionnelle, sëriñ bee nekk sa kaw, nga nangu ko moo ne sa kaw, nga bañ koo nangu aussi moo nekk sa kaw. Parce que loolu man waxuma ko, Yàlla suñu borom moo ko def ci moom, nit ñi aussi di ko commenter, macha Allah.
Dëgg la Moustapha, loolu nag ñëpp a ko nangu, ndax ki nga xamante ni wax ji coow li bëri na, mën nañ coow bëri, mais ku wéet tamit xam sa bopp. Donc ku wéet it xam ne ki nga xamante ni moom kese ngay gis témoignage yi di jóge fu nekk, ki nga xamante ni moom mooy def li nga xam moom mooy caméra ci consultation ak ci fajam. Imagineel ngay faj nit ki, caméra ko, c'est-à-dire ragaloo ko, ndax boo ko caméra dugal ko, àdduna yëpp dinañ ko seetaan, ëllëg dinañ ko gis. Suñu gisee di ngay xam ne kii Alaaji Thierno Moule Sow moo ko faj ba mu wér. C'est loolu mooy wane que ne rek assurance bi mu àndal, loolu mooy wane que dëggu gi liggéeyam ànd, loolu mooy wane que ni te man li ma gën a marqué ci liggéeyam mooy àq bi mu koy jox, da ciy dem, di ci dem, di ci dem ba jeex. Ni mu ciy demee ba jeex moo loolu la ci kili li nga xamante ni mooy maladie di gis sa bopp, ndax ku jaaxle woon feebar ba mënatoo dara, mu dimbali la, defar la ba nga toog ba nga mën lépp. Kooku fay bi nga ci bi la ci sëñ borom bi di fay rek, kenn xamul nu mu toll, ndax santé moom kenn mënu ko jënd. Wér gi yaram, boo amee alal yi ci àdduna yépp, mënoo jënd wér gu yaram, ndax nit dafa cher, ndax alalu àdduna yépp mënu koo jënd. Des fois jinne yi yàq nit ki ba yóbbu ko sax foo xamante ni doomu aadama mënu ko xalaat. Kooku nag Yàlla def mu daal di lay dimbali ba nga tàggoog yooyu jafe-jafe, amuloo fayam ak loo ko mën a jox ci àdduna rek, amuloo fayam, juste danga ko ciy teg rek, mais fay bu mënuloo ko am, Moustapha.
Muy kàddu gu am solo, mais kàddu gu nekk dëgg, kàddu gu dëggu mooy sëriñ bi lépp loo ko mën a indil ci àddiya mu munoo koo fay. Donc ba léegi yéen a ngi suivre sur la TMS TV, ah, ak le
xalif bu am ngant, am na beneen bu ñu koy defaral. Boobu nag du am alxuraan, boobu am na boobu xam-xam bu ñuul bi ak baatin bu ñuul bi, waaw, ak mbooloom xam-xam yiñ ci war a def. Mais bu dee bii xam-xam bu ñuul, baatin, xam-xam bu weex, lépp a ngi ci nekk ak alxuraan. Boobu moom jigéen bu gisee ngant du ko laal, macha Allah. Waaw, Mauritanien bi aussi jët, waaw. Nga ne macha Allah, sëriñ bi lu ko waay fay jar na ko, ndax dama lay topp vraiment, damay bëgg topp ba topp la ba sës, maanaam topp la ba fin, maanaam li ñuy waxante dama la koy dindil ba dindil la leneen lu ñu waxantewul sax. En général man sama faj noonu la, dama lay dindil ba dindil la lu ñu waxantewul, sama faj noonu la, macha Allah. Léegi macha Allah, bu ko defee Garab yaa ngi noonu, gis nga ko nii, garab yaa ngi nii. Yii dafa war a dem Europe, bii nii dafa war a dem ak mbuus yee, ñaari mbuus yee ci kaw aussi dafa war a dem. Ñaari mbuus yooyu ci kaw noonu ay garab la yu ñu war a joxe. Benn bi dafa war a dem bitim réew, beneen bi dañ ko war a joxe fii, macha Allah. Beneen bi dafa war a dem Italie boobu, waaw, am na ku koy jël si incha Allahu. Ay vite fait la yi war a dem bitim réew, macha Allah. Waaw, ay vite fait la ak ay cuuraay, vite fait bi ñuy sangu, bi ñuy suuru, bi ñuy naan. Italie bi ici suñu benn taalibe la ñu koy jox, mooy suñu taalibe boobu Aysatu, mooy madame Sow, mooy suñu kii boobu, suñu doom boobu ñu maye barki Dembo Njaay, suñu taalibe boobu moom la moom loolu vite fait boobu ak cuuraay bi, macha Allah. Waaw, kii tamit ay bagage la yi nga xamante ne macha Allah, yii yëpp dafa war a dem bitim réew, macha Allah. Kon nag gis ngeen vite fait yi, ñi ñaa ngi koy, ñi ñoo ngi koy utiliser bu baax a baax. Bagage yi ñoo ngi dem partout dans le monde, macha Allah. Comme waaw, ñoo ngi dem partout dans le monde. Liggéey bi nag dañuy jël suñ temps def li ci war yëpp. Mun nga ko defaat ci mbuus yi rapidement, macha Allah. Waaw, yooyu, waaw, yooyu dafa war a dem, waaw, macha Allah. Macha Allah. Waaw, kon nag ñu tëj ko noonu ba ci kanam, macha Allah.